سفر هماني على ماهن مع الحس والسفر.
يا مالك الملك يا من جل الخوادم ارحم جميع الورى يا هادي الردى يا مالك الملك.
Lépp day firndeel rek wax ja borom Touba waxoon, suñu yaakaar tey ëllëg, waxoon ne sama tey ju ne day gàcceel sama démb. Loolu rek lay firndeel. Bés bu nekk rek, maanaam màggal gu nekk rek day gàcceel màggal ga weesu, ndax yoon wi moom naka jekk suñu borom moo ko defal loolu daal.
Autoroute Ila Touba bi, macha Allah, ñun de démb 20 heures lañ jógee Dakar, mais 22 heures lañ fi egsi. Lu ma mus a gis nag mu jaaxal ma lool. Ñu ngi sant Macky Sall nag bu baax a baax, bu wér a wér.
Serigne Touba moo ko jaarale ci Macky Sall mu defal ko loolu, waaye lépp suñu ku tedd ki la rek, Seexuna Seexul Xadim. Di santaat bu baax a baax nag. Loolu tamit dañ ciy sant kilifa réew mi, ndax wax dëgg Yàlla loolu tamit bu ko Yàlla nattoo ba ñu bari bëggoo amoon yéene yi, Yàlla jaarale ko si moom ba mu def ko, dañ ko ciy santaat bu baax, di ko ñaanal bu baax a baax, suñu borom gën koo jàppale.
Su ma daan ñëw, dinaa def 3 heures de temps ou 4 heures de temps si yoon wi. Waaw, bu Musaa ñëw jóge fële 20 heures, ñu ngi egsi fii ay 23 heures, ay 3 heures du matin ou 4 heures du matin. Mais cette fois-ci ñu ngi egsi fii, jóge fa 20 heures, egsi fi 22 heures. Yoon wi, macha Allah.
Bi ma woowee suñu waa kër, wax leen ne leen ex si naa sax, ñoom gëmuñu ko. Lii daal moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla kontaan nañ.
Man waa dis dëgg laa, mais li ma gis nii daf maa doy.
Kontaan ndax ba ma fay jógee, ku ma doon heure boobu nga ñibbi si fii, ma wedd ko. Mais Macky moom, li muy liggéey ñëpp ngi si teg seen bët. Liggéey dëgg lay def, te du Ila Touba bi rek nag moom lay liggéey. Li mu liggéey bari na.
يا مالك الملك يا من جل الخوادم
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن مع الحس والسفر.